Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar mbokku làmb, ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag yaakaar naa ne ndaje bi bu ngeen ko gisee, ndaje la boo xamante bi nii sénégalais yëpp ñoo ko doon séentu. Ndaje la boo xamante bi nii rafet na trop, image la boo xamante bi nii dina bett ñu bëree bëri nag, waaye du bett ci ñi nga xamante bi nii borom xol yi jamaa lañ, du bett ñi nga xamante bi nii aussi tamit seen xol dafa baax. Parce que tamit boo gisee Fallou Ndiaye toog di promoteur, nga xam ne tëgg làmb lay def. Tey histoire am, histoire bi li ko andi mooy open press Fils de Balla li nga xamante bi ni amoon na fa ci diggante Bou Siteu ak Gouye Gui. Tey Bou Siteu dafa déplacé wu jóge këram ñëw fii ci place Fallou Ndiaye ànd ak magam Bousse, ñu fas yéenee waxtaan ak sénégalais yi ci li nga xamante bi nii amoon na ci open press Fils de Balla. Waxtaan bi nag li koy tënk, yaakaar naa ne ci kàddu yi jéggalu lay doon, jéggalu waa Géejawaay, jéggalu waa làmb, jéggalu aussi tamit Guy gi. Dañuy bàyyi ki nga xamante bi nii mooy Bou Siteu mi waral coow li, mu nuyoog mbokk internet yi. Bu ko defee bu jeexalee, Fallou Ndiaye dina wax, Bousse dina wax, loolee tënk waxtaan bi. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax bu di la béggee.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Sénégal bu baax, di sant waa Géejawaay tamit. Waaw, di jégalu monde entier, international, maa ngi sant gaa yëpp. Waaw, di jégaluwaat bu wér a wér a wér. Waaw, maanaam jotaay bi li ko waral muy dama pare pour ñëw jégalu suma mag muy Guy gi, parce que yenn saa yi xam nga rek fëggu ak jeunesse ak xam nga xelu xale. Waaw, moo waraloon lool ak xam nga rek di jot ay faux information yoo xamante ni si Guy gi, xam nga loo xamante ni amul. Waaw, moo waral sax xam nga. Waaw, di jégaluwaat bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di wax ne daal xale laa, xam nga, te xale mooy juum. Waaw, amaana juumte la sax moo waral li am li xewoon fii fan yii nii yëpp. Waaw, damay jégaluwaat bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa Géejawaay bu baax, di jégalu Fils de Balla, xam nga. Waaw, moom maa ngi koy jégalu bu wér a wér a wér. Ba léegi nii wow ma ko téléphone, parce que Fils de Balla ku ko xam sama diggante maa xam ne maa moom duñ siggi sax xoolante. Waaw, moom ndeysaan. Waaw, di ko jégaluwaat bu wér a wér a wér. Waaw, dëgg la, li fa amoon amoon na, teewul signature bi yàquwul, parce que am na maa ngi dégg sax ñu naan signature bi Bou Siteu kii open press Bou Siteu moo ko yàq, te yàquwul, lépp egg na si jàmm. Mal attendre la woon rek. Waaw, ay faux information lañ ma jox yoo xam te ni dara du si dëgg, xam nga. Waaw, maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax, di sant sama papa ak sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant bu baax.
Teg ci loxol sénégalais yi sa coow ak Guy gi, yaakaar naa ne yàgg na. Bi ci gën a fës nag mooy keroog open press Fils de Balla, pompe à gaz bi nga xam ne am na sa diggante ak moom. Lan moo la poussé ba nga def ko loolu te waroo ko def?
Waaw, soo gisee loolu noonu maanaam mu amoon muy maanaam man loolu indiwu ma fa woon. Waaw, loolu indiwu ma fa woon, te parce que maanaam comme lu ma la wax sànq rek, ay faux information yuñ jot la yoo xamante ne ni dara du si dëgg, xam nga. Loolu moo waral coow li ak xama rek seytaane yi, xam nga, duñ mënuñ ñu bàyyi ñu nekk si jàmm. Waaw, moo loolu yaa ma gën a xam, mais maa ngi tuubaat bu baax a baax, di wax ne Guy gi suma mag la, suma grand la. Waaw, lii maanaam erreur la woon rek. Waaw, Bou Siteu kenn musu ko dégg si genre coow yu mel nii. Kon tey bu ma defee lii nii rek dem ba tourné ñëw di jégaluwaat rek, man xam naa ne li ma def man waruma ko def, te dama juum te xaw ma la moo ma def loolu li ma def. Waaw, man damay tuubaat di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Waaw, di ko jégalu bu baax Guy gi bu baax, maa ngi koy waaw di tuubaat bu wér a wér a wér, di wax ne moom suma grand la, xam nga. Waaw, te pare naa pour ñëw suba, bëgg naa ñëw këram baalu si ko àq. Waaw, wan ko ni maanaam moom suma mag la. Waaw, te moom mooy jiitu, ñun ñu topp si ginnaawam, te noonu lay demee.
Te parce que cooli cooli Bou Siteu la. Te parce que imagine toi maa Guy gi sunu xuloo maa moom 2015 ba léegi, 2015 ba 20 ba 2022, ban sens la am? Ah, tey jii ñaanu ma ko Yàlla, diggante boobu noonu Guy gi bu si génnoon àdduna wala bu génn si àdduna, Guy gi nan lay ñëwee sama dëj? Man nan laay demee dëjam? Xam nga, maa ngi tuubaat bu baax di ko jégal, di wax ne moom maanaam xam nga suma mag la. Waaw, maanaam ay faux information la, xam nga, ak ay nit di may woo, xam nga, di wax loo xam nga di jaxase. Te kooku suma mag la, suma grand la, maa ngi koy tuub di ko jégalu bu baax a baax. Waaw, di jégalu tamit samay fans bu baax, ñi nga xam ne génn meroon nañ bëgg ma, maanaam ñi nga xam ne dañu maa bëgg ba nga xam te ne Bou Siteu bu tooñee sax maanaam dañuy génn di koy défendre te dawuñu si dara. Kon ñooñu tamit maa ngi leen di jégalu bu baax, di leen wax ne sama gars yi nañ delloowaat lépp, xam nga, ñu nekkaat si jàmm, di wax ne Guy gi maanaam nañ tourné. Te moom bu amaatee combat moom Guy gi maanaam Géejawaay dinañ gisaat leneen, dinañ gisaat beneen mobilisation bu bokkul ak mobilisation bi mu doon mobiliser. Waaw, te parce que Guy gi su ma mag la, maanaam moom ji na ma teraanga. Te parce que koo xam te ni moom avant muy bëri ay combat moog jaagar jaagar yi comme tey si man, kon xam nga loolu démb la. Waaw, kooku su ma mag la, suma grand la. Waaw, heure la woon di ko wax ni xam nga maa ngi koy tuubaat bu baax di ko jéego di surtout Pam Ma Fall. Waaw, maanaam lii nii sax bu gënee am Pam Ma Fall démb ba léegi, wallaahi guddeeg bëccëg daf may woo téléphone. Fallou Ndiaye mi moom waxaalewu ma ko, te parce que kii bu ko neexoon mu ne promoteur la Bou Siteu tëgg combat la sekk ak moom, xam nga, mais moom tey moom maanaam gis naa taxawaay bu mu taxawee sama côté, te moom dina xam ne moom jàmbaar la ko sekkal, champion la ko sekkal, moom na xam ne moom maa ngi si ginnaawam. Barke Alxuraanu Karim, nit ku baax a ngi nii. Waaw, moom maanaam daf ma yéene. Waaw, moom daf ma yéene quoi.
Est-ce que mën nga permettre Sénégalais yi ne histoire dootul am sa diggante ak Guy gi?
Non, loolu dootul amat, xalaatuma ko sax, maanaam xalaatootuma gars yi man la sama waay ñu may dugal si ay yoo xamante ni yu ñaa man maanaam dépassé naa niveau yii. Maanaam léegi dama xam nga rek xelu xale ba pare, xam nga rek Bou Siteu nekk koo xam ne xam nga benn nopp la. Xam nga yenn saa yi moo loolu doo comprendre, day am ñoo xam sax dañuy ñëw di la pomper si bërëb bi ba pare dañuy tourné waat, xam nga, di def ay business ma may sib, xam nga. Waaw, man maa ngi tuubaat bu baax di ko jégal, di wax ne maanaam moom aw ma fayam. Boucher mii, barke Alxuraanu Karim, dama ko woo ne ko Boucher maa ngi Tivaouane Peulh, te instant yi problème bi maanaam dama si wét trop, te ñu ma si dugaloon man la sama waay di ma jox ay information yu leerul yëpp, amul kenn koo xamante ne nii ba mu méttee dëgg gis naa si kenn. Kon tey man dama am jabar, am ñaari doom, te man am na fu ma teg sama bët, am na lu ma bëgg. Dëgg la, lamb yàgguma si, mais lamb may na ma tey loo xamante ne nii tey xam nga maanaam nekkul sax lu ñuy toog di koy fësal wala ñu koy wax, te parce que ndaw laa, am na lu bëri lu des ci kanam, te ñaan naa Yàlla waaw affaire yi gën a yaatu. Waaw, Boucher mi tamit man aw ma fayam, barke Alxuraan, lii tamit bu amee yëpp moom la. Xam nga ku si mel ni Jéy Seen tamit, Jéy Seen dem ba léegi mu may woo, Jéy production, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Maanaam dama am problème mu metti trop, gisuma kenn. Ñi nga xam te ne ñoom ñoo lay woo, ñoo la bëgg, ay Zal Oni, ay moo père Modou Bey, ñoo xam te ne ndeysaan si làmb lañ nekk, te bu leen neexoon xam nga ñu ne ah booy bi da moo indil boppam problème, moo def li muy def, suñu yoon nekku si. Lii jumte la rek. Guy gi maa ngi koy jégal di ko wax ne maa ngi ci ginnaawam tey ak suba. Sama mafia bi nekk sama ginnaaw, ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Man maanaam lépp lu ma def rek neex na sama gars yi, barki Serigne Touba Mbacké. Te ñi nga gisoo ñuy génn di def vidéo ñëpp, suba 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 su may dem, bu ma leen gars yi jóg leen ñu dem, dañuy jóg dem, te dañuy jégalu baalu, xam ne Guy gi suma mag la, suma grand la. Ma ay info information yoo xamante ni dara du si dëgg. Xam nga Omar Baas tamit maa ngi koy jégalu, comme lu ma la wax rek, du su ma neexee sax dara du si man, du si man. Waaw, te parce que imagine toi janvier ba léegi ma toog jàpp sama ñàmbur rek, xam nga, di déglu, mais gis nga yàqkat yi, ay mbër defal lii defal lii, boobu ba léegi munoo voyage yi, gars yi dañ lay nax, dañ laa teg dil, dañ laa nax. Boucher da laa dugal ci loo xamante ne nii xam nga, te Boucher mi su ma mag la, dama am combat mu boole ma moo Ndiaye directeur, moom li mu si def rek du ma ko wax. Moo Ndiaye directeur may ma 500 000 jox ko Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jaay ma ñaari bologu ticket, bolog bu bee bu nekk 2500, 500 000 ñaari bolog la. Ko te tey loolu yomb, xoolal jàppale boobu ma am. Waaw, ma bëgg ko ñëw nag bëgg a topp ay faux information yoo xamante ne xam nga bëgg a yàq sam bopp loo xamante ne nii xam nga, te man dama war a waaw dama war maanaam dafa am lu bëri lu nekk sama ginnaaw. Waaw, samay ñaari waajur man lañ yaakaar.
Waaw, day métti trop nag, du ma gis kenn, affaire yi dëgër métti. Waaw, te lu mu métti métti métti, damay su ma tourné damay gis samay mbokk, gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma bëgg, ñu may dooleel. Démb rek maa la ko wax, naa la lamb du fayee si biir, si biti lay fayee. Kon loolu wax la. Waaw, kon tey loolu waruma ko yàq. Waaw, man loolu waruma ko yàq. Nas tamit maa ngi koy jégalu bu baax, sànq déggante nañ téléphone 10 minutes. Barke Serigne Touba, nas ba ko buuse wooye ba ma ko joxee, pour man nas nu neneen lay réaliser. Dafa ñëw dama bu sama doom, xam nga, wax ak man wax boo xamante ni maanaam dafa mel ne maanaam man nekkul nas laay waxal, te nas musuñu jote benn dërëm ma ak moom. Xam nga, guy gi sànq déggante nañ, buuse woo na ko jox ma ko, ñu waxtaan 11 minutes. Xam nga, te tey buuse guy gi bu ko neexoon ne booy bi def ma li may def ba pare, du ma nekk fii di communiquer ak moom communiquer yu bëri, mais xoolal, xam nga, maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax.
Jeexalee yow, lan moo tax nga am grandeur woo presse bi fii ci teewaayu Fallou Ndiaye ak sa grand yi ak Bousse ak ñëpp? Lan moo tax nga woo ñu fi tey, nga am grandeur boobu noonu?
Waaw, lu tax ma woo leen fi rek muy maanaam ñi nga xam ne dañ ma topp di may, xam nga, di may woo, ku si mel ne Pam moom mi ma la wax, sonn si affaire yi, xam nga, sekk bu jàmm gën, te sekk bu jàmm gën ak guy gi ay mbokk lañ, te man xaw ma woon loolu. Abdou Seck bu jàmm gën ndaka moo guy gi ay mbokk yu ay deret lañ, te loolu noonu musuma ko xam, xam nga.
Yëkkati micro yi.
Waaw, man daal maa ngi tuub di jégalu bu baax. Buuse mi moom aw ma fayam, aw ma, xam nga, dama koy sant bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Waaw.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi, te dafa yara di ko, te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.